Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, Pa Modou Mbaye le grand monteur, nee naa la jàpp loxo ni la déwénati, baal ma àq, baal naa la, Yàlla ñu Yàlla boole jégal. Mbokk yi téléspectateur yu Bantamba TV, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax ci weer wu sell bi ñu jógee, ci bés bu tedd bi ñu jógee. Yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu koor, Yàlla nañ ko yàgg a teewee. Waaye mbokk yi, xoolal fi ma taxaw, ñoo ngi entrée Diourbel. Xam nga lu ko waral? Drapeau chef de l'État, drapeau chef de l'État laa la wax de. Daaw ma nga amee woon fële ca Kaolack, la Bantamba TV defal leen ci liggéey bu am solo. Ren ñu ngi ko indi fii ci Diourbel. Tey final bi Dakar ak Fatick war a daje. Mbokk yi, Bantamba TV, Pa Modou Mbaye, xoolal fi nu paan ci péage bi la nu paan entrée Diourbel, lu mitti. Boo ma joxul oto bu baax damay bàyyi oto bu tranquille, lu garaaw laa lay wax. Entrée Diourbel la, da nga may topp ma dem ba buntu stade yi la ma ne Fall taxaw fa defalal loolu doy waar. Mbokk yi, ma dugg ci biir stade bi, jox leen li am ci biir stade bi yëpp ci teewaayu kan? Ministre des sports Matar Ba. Jox leen la fa xew, ñu cons ko, ma jox ko Pa Amadou Mbaye le grand monteur, mu jox leen ko. Maam Cheikh Diourbel, wuy ma sëñ Modou Mahfous Mbacké, sama xarit la, l'éducateur des esprits saints. Sëñ Modou Matar Mbacké bàyyam tey ci dëkkam lañu teew. Sëñ Modou Matar Cheikh Awa Balla, Cheikh Awa Balla Thierno Awa Balla Coumba Ndiour, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga yàgg, Yàlla na nga yokk, Yàlla na nga wér. Maam Cheikh kamoon cey Diourbel. Formation et insertion des lutteurs du Sénégal.
Oui.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ku baax ki.
Yéen, lu waral seen teewaay ci drapeau chef de l'État?
Waaw, li waral suñu teewaay ci drapeau chef de l'État bi, mbër yi nga xamante ni dañ leen di former ci région yëpp, yooyu lan bokkoon ñun waa Diourbel, ñu doon ñu former nag. Tey pare nan depuis démb, tey lan war a mun a jot suñu diplôme incha Allah, waaw.
Tey la ñuy def remise de diplôme.
Incha Allah, waaw, tey lan koy def fii ci biir stade bi.
Compétition bi naka ngeen ko gisee?
Oh, macha Allah, jaar na yoon, neex na, dinañ la jàngal nooy defee ak doomu aadama bu ne ak nooy waxee ak moom ak nooy demee, parce que lépp looy liggéey te defoo formation, amoo ci diplôme it, comme zéro ñooye, mais yëg nañ suñu bopp. Waaw, macha Allah, équipe bu Dakar joxe nan, équipe bu Fatick joxe nan, mais nag kenn du Serigne Ndiaye, moom mooy meilleur lutteur, macha Allah, dama koy ñaanal ci kaw ci kanam.
Sama mbër la, dama koy bégee.
Tey fii lañ leen fekk si fii ci Diourbel, naka ngeen gisee compétition bi?
Compétition bi, macha Allah, mbër yi def nañu lu ñu war a def, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Diourbel, nekk ay lutteurs, gisuñu suñu bopp ci làmb ji, parce que dañoo war a bàyyi ñu wàcc dem def comme ñeneen régions yi ni ñuy def, ñu xam ne ñii am nañu ay mbër. Waaye dañoo gis ne dañu aj ci kaw, kenn nangul kenn ku wàcc suuf fecc. Gis nga dem dañoo am problème pour dem toilette sax. Gars yi ñoo nekk foofu, ku bëgg a wàcc dem toilette ñu tere la. Loolu c'est pas normal.
Lan moo tax?
Ñoom ñoo ko xam, nee nañu ku wàcc dootoo yéeg. Est-ce que loolu c'est normal?
Te yéen ngeen dëkk Diourbel.
Ñun ñoo dëkk Diourbel. Boo ñun dañuy dem jógee fii ba yeneen réseau yi dem foofu seetaan chef de l'État, te ñu demee foofu ñu organiser fii duñ ko defee noonu. Loolu c'est pas normal.
Waaw, kontaan nañu pour ñu nit ñu ko jaglee ñu indi ko fii ci Diourbel, mais à part loolu moom, comme li sa waay wax rek, waaw, des nañoo kontaan vraiment, parce que xaw ma affaire sécurité la, xaw ma nu mu demee noonu, mais fii ay champion ñoo fi nekk, ñoo xamante ne ay anciens lutteurs la ñu, dañoo war a ñëw fii, wàcc fii, bakku si def ba mu neex. Mais loolu yëpp gisuñu ko fi. Xaw ma nag, waaw, jafe-jafe fu mu nekk quoi, mais mënoon a ñàkk daal.
Nan nga gisee ñaari équipe yi fanaalu Dakar ak Fatick?
Waaw, comme li mu gars yi wax rek ci laa njëkke ba pare di nuyu gars yëpp, ñëpp ñi saataan, maa ngi leen di nuyu. Waaw, lamb ji, comme li gars yi di wax rek, kontaan na ci ñëw bi mu ñëw bi fii, mais programme bi, animation bi, man surtout animation bi dafa des ci wéeru mbër yi. Comme animation bi yaa ma gën a xam, wàcc ci géew gi def gars yi yuuxu, supporters yi tëb, dafa des fii ci Diourbel, des carrément. Comme wàllu final bi moom, ah, comme li gars yi wax rek, kontaan naa ci bu baax a baax, mais da doon neex nag arbitre yi ak waa table bi di xool verdict yi. Am na verdict yoo xam ne ñun moom nanguwuñu ko, parce que am na verdict yu bëri yoo xamante ne gars yi dañ koy yuuxu, si public bi ci boppam ñoo koy jugel seen bopp. Waaw, mbër mi nga xam ne dafa war a bëre, nga ñëw lewatoo ne kii def maa gaañ, ñu jox la victoire nga dem si yoon. Loolu drapeau chef de l'État leen dañ ko cee war a bàyyi. Nañu bëre bëre bu leer, wal bit gang yéeg ci sa kaw, ñu xam ne kii moo daan. Waaw, loolu da ciy neex. Waaw, à part ça moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen jaajëfal bu baax. Diourbel bokkoon na ci compétition bi, mais dafa teel a toog dem. Moom suñu champion moom dafa yaa ma gën a xam. Waaw, combat am yëpp defet la ci jëlee, mooy Boy Faye mi nga xam ne mooy daaw moo finaloon Kaolack.
Finalu?
Waaw, finalu Kaolack. Waaw, mais ren moom xam nga rek, mais nag li Yàlla dogal moom, comme finalu na daaw, ren bu ñàkkee it garaawul, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko waajal déwén incha Allah.
Jaajëf.
Di leen jaajëf.
Pa Modou Mbaye, le grand monteur, jërëjëf. Entre Diourbel laa duggee woon, béggee ak yéen. Pa Modou Mbaye, maa ngi lay béggee. Karajo, maa ngi lay saare lu bare bare bare, di la wax déwénati. Mamadou Mbaye borom Bantamba, maa ngi lay béggee. Séeri Awa Ndiaye, ah, As Bekaay, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen wax déwénati. Su ma leen mësee tooñ rek na ngeen ma baal, dama mën a tooñ de, mais maa ngi leen di béggee nag. Mais li may tooñ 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 tooñ, li ma leen di bégge lu ko ëpp. Maa ngi leen di béggal tey fii ci Diourbel, drapeau chef de l'État, CNG de lutte. Nanu xoolaat bu baax a baax li ñuy def. Il faut ñu respecter presse bi, parce que presse bi dafa am solo ci toll nii, parce que mënoo jëlee presse bi Ndakaaru indi ko ba fii ci Diourbel te mettre leen ci dans des très bonnes conditions. Loolu erreur mënu ko weesu.
Di sant aussi le ministre des Sports Matar Ba, di ko wax ne am na solo, liggéey bi am na solo, waaye man nag maa ngi ñaax nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a jàppale mbër yu ndaw yi surtout, parce que xam nga booy xool écurie boo gis rek, écurie bu am 100 mbër, presque mën nañu wax ne 90 mbër yëpp ñeneen ñi la ñuy gunge. Kon xale yooyu aussi war nañu xool franchement nu ñu leen di gën a jàppale, nga xam ne dinañ mën a am ci luñ jàpp.
Ndax bëggee grand bi. Waaw, lépp jàmm, waaw. Man maa Liwi Thior. Waaw. Waaw, Liwi Thior bu Fass, waaw.
Daanoon jël bu rëy.
Waaw, maa daanoon jël bu rëy boobu.
Non, dama ne maa perte demi finale nag si individuel yi. Waaw, tey dañu war a final par équipe quoi.
Final par équipe.
Waaw, par équipe bi waaw. Boobu moom ëppal ci lii sax quoi.
Compétition bi métti woon.
Waaw, métti na trop, waaw, métti na trop tamit, méttiwul quoi. Waaw nag, lépp préparation bi la rek. Xam nga, préparé nañ ko comme fi ñu ko war a préparé. Xam nga, suñu coach teg ñu lu métti, xam nga. Kon bu ñu ñëwee fii, dañoo ñëw rek war a, xam nga, leeral affaire yi quoi. Waaw, mu jeex benn yoon, xam nga. Dañu ñaan Yàlla suñu borom, xam nga, may ñu ndam si li ñu jëm nii quoi, après si kanam.
Chef de l'État, tey ñoo ngi fii ci Diourbel, naka nga gisee drapeau bi ren?
Kontaan ci lool, sant Yàlla bu baax a baax, ndax gis nga deuxième édition, 22e édition bi, ministre moo ñëw ubbi ko, ñëwaat encore ci clôture bi tey dimanche, ànd ak ay ministre am, ay député am, ay gouverneur am, autorités yëpp ñu ngi fii. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne léegi sant nañu Yàlla bu baax a baax bu 14 régions yëpp participer à cette 22e édition du drapeau du président de la République, son excellence Macky Sall. Ngeen gis tournoi bi nu mu demee, final yëpp ñu ngi ko war a def tey, war a joxe trophée yi. Kon nag kontaan nañu, bëgg nañu, gis ngeen folklore bi fi nekk.
Tey yan surprise lañ mën a xaar?
Waa, surprise bi mooy cosaan bi ñu dellu si waat. Di ngeen gis tey ay ngem, di ngeen gis ay fukki sër ak juróom ñu def ko tey, di nga gis les lutteurs en activité, les anciennes gloires yi, ñëpp di nga leen gis tey.
Tey lu ci ëpp ci presse bi kontaanuñu, ndax fi ñu leen dalal ca Bambey ak stade bi fii affaire bi amee dafa sori, parce que da nga leen génn dëkk bi.
Non, ñu ngi doon waxtaan ak ñoom ba def benn point de presse ensemble ak ñoom. Yaakaar naa tout a été réglé, ñëpp kontaan nañu. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, parce que daaw ñoo ñu félicité ci accueil bu ñu leen di defal ak lu ñu leen defaloon.
Daaw ñun ñoo fa nekk ndoo woon ca Kaolack.
Waaw, kontaan.
Am accueil bu rafet. Am fu baax fu nu.
Yaa ko wax ne kontaanoon nga.
Daaw kat bu baax.
Voilà, daaw waaw.
Mais daaw ak ren dafa wut.
Non, ren xam nga circonstances yi nu mu mel la ci Diourbel, mais ñëpp dinañu kontaan balaa ñu dem.
Drapeau chef de l'État mënul nekk fii ci Diourbel, ñu dalal la presse fële ca
Non, yooyu yëpp ñàkk am fu ñu daal fii la, loolu moo waral loolu yëpp, mais considération bi ñuy jox presse joxuñ ko kenn. Jar ngeen jëf.
Samba Awa Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama jarbaat.
Samba Awa Ndiaye ba géwlu Diourbel.
Waaw, loolu la Yàlla def tey, nangu naa ko.
Bu nu ñëwee fii ci Diourbel, am na lu bëri loo ñu mën a wax ci Diourbel.
Diourbel mooy làmb. Suñ la laajee am na dëkk buy làmb, neel Bawal, waaye ci biir Bawal neel Diourbel. Xam nga lu tax? Fi la Aatu Masamba Jeey dëkk. Aatu ngay dégg ñu naan Aatu réer na, Aatu Masamba Jeey Njaareem gi la dëkk. Def na 59 combats, mësta laal suuf. Keroog ba mu faatoo lañu kenn mënatu koo doon. Kuy doon nooti Masamba Jeey, ñu ne guy ga lis na. Kooku fii la dëkk ci Njaareem. Kon fii mooy làmb. Làmb mooy Jurbel. Lu tax? Bi nga xam ne ñoo bokk Afrique occidentale française daan ko tegal drapeau, réew Afrique yëpp daan ci bokk. Drapeau bi ñu mujj a teg, ki ko gagné mi ngi nii, Njaareem la dëkk, booy séeréer Njaay mu ko nee toog. Lamb ji fi amoon daaw ba léegi verdict ba la ñuy xaar, te naan coow li coow li Bawol, Youssou Ndour woy ko. Fii la xewe woon ci diggante Ngor Cegin ak Falang.
Fii ci Limane Fall.
Fii ci non bàyyi booba Limane Fall amagut. Waaye mu nga woon fële ci boori école Algor Dioum, fa lañ ko tege woon. Loolu yàgg na lool. Waaye Jurbel gii la, Njaareem gii lañ es arène njëkk a amee arène buñ tabax, def ko tribune, def ci projecteur. Maire bi ñuy wax René Louis Regrand nekkoon ab tubaab moo ko njëkk a def. Falaye Balde fii la bàyyee bëree. Son dernier combat ak Ibou Peul fii la woon ci Njaareem. Ba mu ko daan di jibale ci la dam double fracture, damm, bàyyi bëree. Kon Njaareem yàgg naa am mbër. Fii ñoom Falaye Balde, ñoom Robert Diouf, ñoom Yambadou Sarr, ñoom Yaaku Sarr, ñoom Moussa Ndiambe, ñoom Bori Patar, mbër moo fi dégg fii la lu ko ci Njaareem.
Fii ci Diourbel.
Fii ci Njaareem. Kon su Jurbel.
Safa Gueye numéro 2 nee na ma combat yi ma bëri fii laa ko bëri.
Li mu bëree fii yëpp maa ko fi langal. Mu mën a fecc, mën a bàkku, mën a bëree, nekk mbërëntaan.
Kon daal tey.
Tey la Samba Yaana Ngaan.
Mbattu dafa dellu ca ndaal.
Mbattu dellu na kenn daal te mosu caa jóg.
Drapeau chef de l'État.
Fii mooy tey moo la tey koy wane, fii mooy capitalu lamb.
Waaw, ren moom maa ngi fii Diourbel, 22e édition bi. Finale bi léegi moom par équipe open bi war a dox si diggante Fatick ak Dakar. Mu nekk compétition boo xam ne nag dina difficile wax ne diw mooy gagné, mais booy xool si 66 kilos yi, 76 kilos yi ak 86 kilos yi, Fatick moo ëpp chance. Si 3 kilos yooyu, Fatick moo ëpp chance. Dakar daal moo ngi am si 100 kilos yi ak plus de 100 kilos yi. Moo tax score bi daal, xam naa ne score bu serré lay nekk, day nekk score 3-2 pour Fatick, wala Dakar dóor ko daal score boo xam ne day nekk ay bu boo motu tamit mu nekk 3-2 si côté waa.
100 kilos bi Serigne Ndiaye la.
Waaw, ça plus de 100 kilos bi Serigne Ndiaye la, muy dajeeg Doudou Sané. Donc foofu la affaire bi nekk, final bi lépp foofu la nekk. Mais à partir de 66 kilos, 66 ak 86 kilos, Fatick dañ si fort trop.
Dañ si fort, mais waa Dakar tamit peut-être dinañ andi opposition boo xam ne dina mun a contenir 3 kilos yooyu. Bu ñu contenir 3 kilos yooyu, plus de 100 kilos bi mun dañ siy am ndam, 100 kilos bi dañ siy am ndam. Donc ñoom dañuy chercher benn victoire si côté boobu pour mun a jël ndam li. Moo tax combat la boo xam ne 2018 Dakar moo dooroon Fatick, mais ren moom vraiment compétition bu serré laa gis.
Babacar, tey ñu fekk la fii en tant que arbitre, 22e édition drapeau chef de l'État. Am na ci drapeau yu bëri yoo teewee, macha Allah, ca Kaolack ñoo fa nekkandoo woon. Naka nga gisee drapeau bi ren fii ci Diourbel?
Bon, drapeau bi dafa am benn particularité, mooy open bi. Donc loolu day ñëw renforcer vraiment politique bu ñuy def ci développer la lutte. Et su ñu waxee ne compétition, surtout ci les catégories de poids, da ngay gis vraiment ay ténors, ay champions. Donc tey loolu la ñuy rafetlu, initiative boobu ñu xam ni yokk nañ ko ci drapeau chef de l'État. Aussi gis ni Diourbel région de lutte la. Depuis premier jour bi ba léegi, gis nga tribune bi dafay am nit. Donc entraîneurs yi ñu ngi fi concentré wu, techniciens yi daal dans l'ensemble ñu ngi fi, arbitrage bi aussi mu ngi suivre. Donc en résumé, mën nañu wax ni tournoi bi fu mu nekk nii am na niveau bu baax et ñu ngi continuer pour def tey finale yi.
Naka nga gisee équipe bu Diourbel bi ren? Parce que daaw dañu gis ni moom moo finalu woon ca Kaolack, jël final bi. Ren mu ñëw teel a toog.
Waaw, mais c'est-à-dire ça veut dire que ni ñeneen ñi ñu ngi liggéey rek, ñeneen ñooy liggéey. Te soo xoolee léegi, lu mel ni Dakar jël na affaire bi au sérieux, Fatick, Kaolack aussi nekkul, xam nañu compétition bi compétition bu am solo la. Donc loolu moo tax vraiment Diourbel peut-être am na ay éléments yu xam ni daf ko manqué pour des raisons médicales ak yooyu. Peut-être loolu moo tax tey seen équipe bi performante wul quoi.
Arbitre, lutte frappe bi, lutte avec frappe bi ak lutte simple, ban moo gën a?
Bon, yëpp Yëpp benn la rek, lamb lamb la rek.
metti.
Man Ngagne Sène, waaw. Man Kaolack. Ah non, man open bi laay final, waaw.
Naka ngeen gisee compétition bi ren?
Non, compétition yi nag métti na par équipe quoi, waaye nag Yàlla mujj na def mu neex par drapeau bi quoi. Waaye lépp nañ ko sante Yàlla rek, ñoo xam ne loolu la Yàlla dogaloon quoi.
Waaye delloo siyaar wér.
Naka mu?
Naka tawfeex yi?
Drapeau chef de l'État ren, naka ngeen gisee compétition bi?
Waaw, sant Yàlla rek.
Métti na wala métti?
Métti na trop, métti na, parce que xam nga bu fekkee yaa ko jëloon daaw, ren moom nga organiser dina xaw a diis sa kaw tuuti. Mais sant Yàlla daal, lu am rek dañuy xam ne noonu la ko Yàlla tuddee, ndax dañ doon waaj di ñëw, Yàlla may ñu ndam. Kon bii buñ ko waajee ñàkk ko, dañuy xam ne nii la war a demee rek. Comme ay ndaw lañ, ñun dañuy liggéey rek, ñëwaat jàppaat mu leer quoi.
Lépp jàmm.
Booy, daaw yëngal nga Kaolack, ren nag loo def?
Waaye ren man maay final individuel yi, mais par équipe dama koo ñàkk quoi. Waaw, noonu la demee.
Final individuel.
Waaw.
Ñaata kilo?
100 kilos.
Yaa kan a war a bëri?
Maag Ibso Cheval. Ibso Cheval.
Ibso Cheval.
Waaw.
Naka nga gisee compétition bi?
Waaye compétition bi, waaw, neex na trop kay, neex na trop, waaw.
Yéen, lu jiitu compétition bi, da ngeen di dem ci àll bi di bëre wala da ngeen di préparer compétition bi sax?
Ah, ñun dañuy dem àll bi di bëre. Ñun moom am àll bi lañu am quoi, dañuy compétir rek. Waaw, bu jotee ñu ñëw bëre si ko quoi.
Bandi 40 ans. Bandi 40 ans.
Bandi 40 ans.
Waaw.
Yéen a war a final équipe.
Waaw, ak individuel yi.
Ak individuel.
Waaw.
Final individuel yéen a koy def, yéen a war a final par équipe tam.
Waaw.
Naka ngeen gisee compétition bi ak naka ngeen préparé ba réussir compétition bi?
Waaw, préparé rek, am suñu encadreur moom lii nii, suñu mag waa yu mag yu baax yoo xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, xam nga, di ñu encadré, di ñu conseillé tamit. Waaj nañ fa ñu war a waajee, départ nañ fa ñu war a départ, ñëw prouver li ñu xam ne moom la ñu indi woon. Yàlla may ñu lii. Après ñu ngi xaaraat li gën a mag, moom la ñu soxla, moom la ñu bëgg a yóbbu, incha Allah.
Ah, comme ni ñuy waajalee premier jour ba final rek, ba yegg si final rek, waaw. Yàlla ñaar man ñu ndam rek.
Compétition bi, naka ngeen ko dundee?
Ah, compétition, ah, xanaa mbégte rek, waaw, parce que neex na de, waaw.
Drapeau chef de l'État, naka ngeen ko gisee?
Drapeau chef de l'État, ah, doon na lu am na solo quoi, waaw. Te day tax tey boo ñëwee tey jii def xamante ne pauvre la, day tax gars yi ràññeel la quoi.
E woro gwe ngoya la mezarare biramade. E woro gwe ngoya la mezarare biramade. E woro gwe ngoya.
Lamine Sarare mbir na made.
Ak Adama Thior. Finale individuelle par catégorie de poids, 66 kilos. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Diourbel. Cheikh Sadibou Sarr, finale individuelle moo nekk noonu, premier finale individuelle. Cheikh Sadibou Sarr, ceinture bleue, ceinture rouge. Adama Thior, ceinture bleue. Adama Thior moom moo féetee sunu càmmoñ. Adama Thior ak Cheikh Sadibou Sarr, finale individuelle, 66 kilos. Waaw waaw, jàpp na ko ndax da koy daan. Ah waaw waaw waaw, jeex na, jeex na. Adama Thior daan na, voilà. Adama Thior, catégorie 66 kilos, premier finale individuel. Waaw waaw, Adama Thior la, mbokk Imam Abdourahmane Thior la, ñoom ñëpp a doy waar. Arbitre bi sifflé na. Ngor Ñaax, catégorie 76 kilos, finale individuelle. Ngor Ñaax bu Kaolack, Ismaïla Diop Fatick. Ñu ngi lewtoo. Ngor Ñaax ceinture bleue, Ismaïla Diop Fatick ceinture rouge. Ñoo ngi ci finale individuelle yi, catégorie 76 kilos. Am nga ñaari avertissement. Ismaïla Diop Fatick am na ñaari avertissement. Ngor Ñaax, Ismaïla Diop. Ngor Ñaax Kaolack, Ismaïla Diop Fatick. Ngor Ñaax ceinture bleue, Ismaïla Diop ceinture rouge. Waaw waaw, boo génnaatee da ngay jël avertissement. Waaw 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 waaw, Ngor Ñaax day jeex wala génnal jël beneen avertissement, jeex na. Booy Ngor Ñaax mi booy bu doy waar la. Waaw waaw, ah, am na trois avertissement lay jël moom. Lu ar ah. Am na trois de. Waaw waaw, arbitre dafa suivre.
66
Dama la gis nga ànd ak Boy Faye.
Non, sama benn boy Baye Fall. Waaw, day bëri blessé yi. Waaw, moo nekk tax di gën a ñëw supporter ko, dooleel ko.
Ane Ama?
Ah, mu ngi si jàmm, mu ngi fi.
Fan ngeen toll?
Da ngeen di jëli beneen adversaire wala yéen a ngi xaar ba léegi?
Ñu ngi baalu Sénégal ak di baalu ñëpp ak yal na Yàlla boole baal di fekkee déwén yi bëri bëri bëri, yal na bokk lim bi dem déwén ci mboolum jullit. Waaye ñuy xaar beneen combat comme li CNG wax rek, ñu xaar beneen combat. En tout cas ñuy liggéey di xaar rek, ku Yàlla dogal ñu war a bëri moom doo bëri moom.
Préparation combat bu yàgg métti na.
Ah, xam nga loolu métti na, xam nga métti na.
Catégorie 86 kilos. Modou Gueye Matam, ceinture rouge. Arbitre bi sifflé na. Waaw waaw. Waa lii yow, lii du gaaw rek yow. Bandi 40 ans, Bandi 40 ans. Bandi 40 ans Fatick. Laay laay la la. Arbitre bi arrêté na ko combat bi. Da leen di woowaat ci biir wala avertissement day am. Waaw, benn avertissement, waaw. Benn avertissement ci Modou Gueye Matam, ceinture rouge. Arbitre sifflé waat na combat bi. Bandi 40 ans, ceinture bleue. Jàpp na ko. Boy bi, boy Bandi 40 ans bi, boy bu doy waar la muy doon. Boy mën a bëre, waaw, day jeex kay, waaw waaw. Yow yaa daaneel sa bopp te kenn daanalu la. Waaw, 86 kilos. Waaw waaw, Bandi 40 ans daan na. Bandi 40 ans de Fatick. Mamadou Lamine Sané, Doudou Sané, Fatick. Fatick ak Ndakaaru. Final individuel ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a daje. Final par équipe. Catégorie 100 kilos. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Ndeysaan mbokk yi, ñu fàttali leen rek ñoo ngi fii ci Diourbel. 22e édition drapeau chef de l'État. Serigne Ndiaye 2 ak Doudou Sané. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Catégorie 100 kilos. Final individuel. Drapeau chef de l'État. Mbokk yi, tey la Bantamba TV, tey fii lañ leen teewal. Bëgg a bégalante ak yéen, lépp lu fi am rek ñu jox leen. Ndeysaan, ci teewaay monsieur le ministre Matar Ba, ministre du sport, ci teewaay Bira Sène, le président du CNG de lutte, et tant d'autres, ci teewaay Mame Boye Diao. Final individuel, ñaar ñi bëri nii ñoom ñoo war a daje final par équipe diggante Dakar ak Fatick. Li ma jaaxal ren, compétition bi dafa mel dafa serré, ndax Kaolack daaw Diourbel moo ko jëloon, mais xoolal Diourbel tey ren dafa teel a bàyyi. Boo gisee ay boy rëg-rëg, boy yooyu nekk ay boy yu garaaw, ay boy fay, ay général bu Malika, danoo jaar ci compétition yi mel nii. Boo bëggee doon mbër dëgg, il faut nga jaar ci. Ndiaye numéro 2, Doudou Sané Fatick. Serigne Ndiaye numéro 2 Dakar. Doudou Sané am na benn avertissement. Waaw waaw, jeex na, jeex na, laay laay la laa, jeex na. Serigne Ndiaye 2 daan na ko, waaw waaw.
Parce que déjà ku xam Matar Ba, bisam Eumeu Sène di ci saf sap. Ku ne xam ne Landiang fi la dëkk, dëkk bi muy sama xarit ba moom day di sama xarit benn bakken. Kon tey ak nu ma waa Diourbel di supporter tamit aussi, du ma def lu dul ñëw ci bés bi, parce que Matar Ba mi fi nekk, ministre des sports bi, sportif yëpp dañ ci gis seen bopp. Muy ko bëgg sport, rawatina ba mu ñëwee dafa gis nañ nu mu taxawee mbër yi, utal ñu arène nationale ba pare, bépp sportif yaa ngi gis sa bopp ci ministère am, ku ko woo mu jël la. Kon tey li mu am si ñun, moom moo ko liggéey, moo tax ñëpp bëgg ko. Te ku ne xam ne maa ngi Matar Ba kenn leen duñ ñaar, kon bisam bi mënu ma ci ñàkk ba teew.
Dama la gis saa bu drapeau chef de l'État amee, muy Kaolack, muy Fatick, muy fu mu mën a doon, saa bu ñu tourné gis Eumeu Sène en tant que champion.
Waa tey mënu ñàkk, peut-être tey mënu ñàkk mooy ñun lu ñu am lii moo ñu ko may. Dama am mbapat ba oos bëri drapeau chef de l'État, jaar ci li traditionnel. Kon tey lu la may lii waruñu ko fàtte, war nañ koy bàyyi xel, war nañ koy dundal, di ko suuxat pour suñu rakk yi ne suñu ginnaaw. Ku ci mel ne saa bogal mi ngi ñëw, ñoom doy Tyson 2 mi ngi fi, du saane, xam nga ku lim da ngay juum. Comprend yeneen champion yi tamit ñi ci ginnaaw di ñëw. Kon tamit ñu ñoo la war a mën a xàll. Loolu rek la li ma doon moo ma ko may, moo ko jox, dama koy jox cër, dama koy foog, dama koy jox valeur su solo la.
Waaw, gannaaw ba nga jógee ci sa combat.
Di nga lamb bu boole waratu tàkkale tey boo gisee ñu def.
Rafet na lool.
Te xam ne lii dañuy wane ne xale yi rek nii lamb sport la. Bu boole warut a tàkkale tey, bu li weesoo ñooy bokk ndey, ñooy bokk bàyyi. Suñu lamb boole dañuy bëre. Waaw, loolu la quoi.
Kàddu yooyu wax ak lu làmb wax ko say rakk yoo xamante ni tey bëgg nañ doon ay champion, yan kàddu lay doon?
Yar la, du lenn. Xaa ñu déglu national bi.
Waaw, fi laa dëkk di la suñu kër nga ne antenne bee ngay gis. Si suñu kër la ne. Sama yaay nga fee. Fii laa dëkk Njaareem.
Kon daal Njaareem a ngi.
Waaw, Njaareem laa dëkk.
Samba Wa Ndiaye laa fekk léegi mu wax ma lu doy waar ci Njaareem.
Waaw, Njaareem a ngi nii, fi mooy dëkk Serigne Touba, fi mooy dëkk Maam Serap Fall. Loolu rek doy na sëkk, loolu rek fii mooy jaar yéemu. Bëgg naa nag bala ngaa ñibbi nga waaxu ba si kër gu mag gi, nga dugg fa, ay mboota nga fa, nga fas fa lu baree baree bari. Yàlla xam na ni boo ko fa fasee di nga am sa télé bopp, di nga am sa léppi bopp, ndax Baye Balla yow da ngaa baax. Waaw, yow boo amee ñaan tuuti rek, wallahi ñun dañ lay tiitaroo. Jurbel lañ dëkk, fi la suñu yaay ne, fi la suñu kër ne, mais yow dañ lay bëggee ndax Pikine, ndax ñu nag yow bokk Pikine te mosoo wax lu ñaaw, mosoo ko def.
Yow da ngaa baax.
Sénégal.
Mora.
Boy, say propos moo nice. Life bi loolu la, na nice, loolu mën a rafet. Waaw, big up.
Aw ma ku may tiit ci làmb wala ku may ragal quoi, loolu mooy laay.
Day nelaw ba digg guddi mu gën di léew toog Eumeu Sène.
Waaye ci entraînement, waaw. Kenn ku ne ak base bi mu toll quoi.
Mais Tafa, naka nga gisee drapeau chef de l'État?
Waaw, macha Allah, taaru na, neex na. Heureusement ñu koy tege Diourbel, du ma mën lu di ko rafetlu, di ci kontaan quoi.
Mais da ngaa dugg ci stade bi, ñu bëri di réclamer sa diggante ak Eumeu Sène.
Waaw, bu ko Sénégal yi bëggee rek jaadu na.
Ñu gis la yéen ñaar ngeen ànd bàkk tuus lu neex, bu ngeen bëree kon dana.
Loolu moo jaadu, loolu moo jaadu quoi. C'est normal mu jóge Dakar, man ma dëkk Diourbel, ñëw teral ko, man fi laa yendu quoi. Xam nga, ñëw bégal amateur yi parce que loolu la bés bi laaj quoi. Xam nga, nekkut ñuy fighting fii di xuloo fii, non non non.
Mais dafa promoteur yaa ngi woote, promoteur yi ñu ngi woote.
Bari na, bari na wax dëgg.
Mais Eumeu mi ngi ci contrat, mais buñ la joxee avance am nga jël.
Waaw, ak keneen ku dul moom.
Léegi lan moo la dese, final par équipe wala?
Non, pare na kay.
Pare nga, individuel nga doon.
Waaw, individuel laa doon final.
Mais ki nga doon bëreel daf la sut ba pare ëpp la.
Mais maa ko mun. Maa ko mun. Kii yorul lu ma mun a daan, yoru ko déedéet. Bu ñu waxante dëgg, kii yorul lu ma mun a daan. Barke dem damaa def erreur, benn erreur quoi. Ma jal ci kaw, ma def trois appuis. Comprendre nga? Mu foog ne nag loolu mooy loolu. Te man gars yi du ma seen morom.
Foo jàngee bëri?
Yàlla moo ma ko may, damaa judd rek bëre quoi.
Dama laa gis arène nationale nga def fa lu doy waar.
Gisa loolu. Yàgg na.
Fekk la fii tey ci Diourbel nga wane sa bopp.
Yàgg na trop, man li may def.
Wala cosaanu séeréer.
Non, li may def Yàlla moo ma ko may, sama diggante ak Yàlla, Yàlla moo ma ko may.
Looy wax sa mbokk séeréer yi?
Di leen sant, maxey gidma den, yaakaara den quoi, leya nuun ne moƴo ndamoyo inchallah.
Sant Yàlla rek.
Mais foo ne?
Non, maa ngi si dëkk bi de.
Est-ce que xam nga ne lamb ñu ngi lay réclamer?
Waaw, lamb ah, dañ ma xaw a ndam, dinaa ñëw. Maa ngi waajal de. Na am combat rek.
Est-ce que bàyyi woo lamb?
Bëre simple laa bàyyi. Yaakaar naa dama ko bàyyi quoi. Waaw, mais Non, mënu ma ko bàyyi.
lutte avec frappe bàyyi woo?
Xale bu ndaw laa, dama amul combat rek, maa ngi liggéey de di xaar. Yaa ma gën a xam.
Noo gisee drapeau chef de l'État?
Non, neex na moom, organisation bi jaar na yoon. Surtout open bi ñu delloo si lii moom lu yàgg la woon quoi. Ñoo ngi ko doon jooy lii, open bi sax mun na tax gars yi ñëwaat. Parce que du ma ñëwaat daa déwén sax. Waaw, surtout open bi neex na trop.
Deuxième finale open bi moo nekk noonu. Serigne Ndiaye Dakar, ceinture bleue. Ngagne Sène, ceinture rouge. Serigne Ndiaye ak Ngagne Sène. Bu ñu jógee ci combat bi dem ci combat yi diggante Dakar ak Fatick, finale par équipe. Arbitre bi nee na leen bëre leen. Kooku mooy Serigne Ndiaye numéro 2 alias Coriace. Ceinture bleue moom moo ñu wan ginnaaw noonu. Représenté Dakar fii ci finale bi. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Diourbel ba tey, stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Ndeysaan, waaw waaw, wéyale na ko. Ngagne Sène bañ na, kal na ko. Caxabal ba bañ na. Laa waaw, doole doole. Waaw, public bi ngi yëngu. Waaw, sortie délibérée. Am na benn avertissement moom Ngagne Sène. Ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Catégorie 100 kilos, finale individuelle open. Lutte traditionnelle. Lamb sunu cosaan, lamb sunu culture, lamb sunu sport national. Waaw, ay kii lañ jëm mi-temps. Naa ni leen ndox te ñëwaat ndeysaan. Waaye maam Cheikh déggal loolu, su ma ko déggee sama xel ci Mbayang Loum la jëm. Ndeysaan, baa mu dem ci Khady Diouf Yarwaago wala Mbaye net ndeysaan. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ngagne Sène moo ñu wan ginnaaw. Serigne Ndiaye 2 alias Coriace moo ñu wan kanam. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Finale individuelle open, catégorie 100 kilos. Jàppante nañu ndeysaan. Jàppante nañu. Ngagne Sène ak Serigne Ndiaye 2. Ndeysaan. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye 2. Benn avertissement ci Serigne Ndiaye 2. Ndeysaan, arbitre bi mi ngi wax ak ñoom ñaar. Maam Cheikh, sama yi ne fii ñooy lekk yi ne fii. Loolu xam naa ne doo ma dégg, waaye Modou Mbaye xam na li may wax. Alaaji Sayma Ndal xale jum xam na li may wax. Ndeysaan, drapeau chef de l'État dafa neex. Ndeysaan, lamb ji bëri na ay espoir nag, bëri na ay xale yoo xamante ni ñoom ñëpp ay champion la ñu bëgg a doon. Moo tax il faut ñu jàppale leen.
Serigne Ndiaye 2 ak Ngagne Sène. Waaye bu gaawee rek neex, bu leen ñu guddeel. Arbitre bi arrêté na combat bi. Waaw, waaw, Serigne Ndiaye gagné na ko. Temps bee jeex par avertissement. Ngagne Sène dafa am ñaari avertissement, Serigne Ndiaye am benn. Waaw, Serigne Ndiaye ngi noonu. Xoolal Moustapha Gueye ma ngay jubilé. Le deuxième tigre de Fass. Kooku moo doon Mbaye Gueye. Ndeysaan, xool ko. Moustapha Gueye, gis nga ko ak njaab bi. Mais dama la gis léegi Serigne Ndiaye daan nga jubilé.
Dama bég. Ah, kon nag man ngemb ko mu daan kay. Doo bég? Bég lañ def rek.
Soo ko gisee da ngay kontaan.
Am na damay bég. Ah, doom la ci man. Wallahi azim, ça l'intéressait plus mu def drapeau chef de l'État. Li ma ci dugg ñu def ko directeur technique moo tax mu ne moom du seetaan, day bokk.
Dafa am benn boy bu ma ne léegi sànq, mu ne ma xanaa xamoo Serigne Ndiaye fi mu toll nii dafa waroon bokk ci champion yi mag yi. Heure bi waroon na fekk muy bëri ay Balla Gaye numéro 2.
Waaw, mais nag day fekk ñooñu nangoo bëre ak moom rek. Xam nga tam dal na xale yu bari, dalul Serigne Ndiaye rek. Boo leen di compter du ñu jeex. Pour ñu am combat accéder dans la cour des grands dafay jafe, parce que dañoo toll ni ñoom, ba pare gën leen doon xale, ba pare ëpp leen compétition. Ñu bëre ak ñoom nag risque la ci ñoom, ndax ñoom fañ toll, ah, fañ toll moom mooy foofu rek. Benn cercle la bu restreint, ñu ne seen biir di bëre, bàyyi xale yi. Te nag dañu war a xam ne xale yooyu ñoom dañu war a wone manoo rek seen fin de carrière, may xale yi chance. Nekkul pour Serigne Ndiaye moo tax may wax de, duñ jeex. Reug Reug mi ngi fii, mais ñoom Obali ñu ngi fi, Doudou Sané bii Serigne Ndiaye daan mi ngi fi. Boo leen xoolee nga xam ne ñii lamb ci seen loxo lay mujj, parce que ñoo ci toll. Lamb nee naa leen vague la, bu dul woon vague kon ba léegi damay bëre 100 millions dafa neex, kon damay bëre ba am 100 at ba suba ma dee. Mais nag situation la, ñi am 20 ans jàpp 25 ans ñooñu ñoo moom lamb. Mun a am 40 ans jëm kaw di moom lamb devant ko am 25 ans, loolu li ma xalaat la. Donc nag suñu bëggee lamb ji neex, ñoom dañuy ubbi bëre xale yi. Du Serigne Ndiaye rek de, ñeneen xale yi duñ fi jeex. Combat tële leen, ñoom maa lañ ne combat tële ko bu mu bëgg a bàyyi. Soo ko lim doo fi jógee. Il faut que ñu tas affaire yi. Grand yi nga xam ne ñoo dem ba nekk au sommet, dara moo du leen dal. Li tubaab naan rien ne peut plus m'arriver moo dal ñi ñuy woowee les VIP. Ñu daanu yàqu leen dara, ñu daan daf leen di maintenir. Donc bu ñu bëggee làmb dox nag, ñu delloo weccit, nañu bëre xale yi, may leen seen chance, parce que gis ngeen leen ni ñu toll, ay 140 kilos la ñu ba pare di entraîné suba ak ngoon, amuñu jabar, amuñu doom. Kon boog ñooñu lañ war a may chance, ñu ubbi làmb ji, làmb ji gën a yaatu.
Naka nga gisee drapeau chef de l'État bi ren, compétition?
Non, vraiment satisfaction, surtout la population Diourbel. Dafa am discipline, am respect, c'est normal, ndax ville religieuse la, moom Touba c'est collé. Te gis nañ ne Sëñ Touba jaar na fi, dëkk na fi, fii sax la nekkoon déjà. Sëñ Touba nee naa tu yóbbu ko Touba rek moo ko yóbbu Touba. Donc nga xam ne kon dëkk bu yaru lañu. Ñun ñu fi dëkk ak ñoom 4 jours dugg ci mbedd yi di jaabante, guddi sax doo gis ay nit. Bu tàngee diggante njolloor añ ak reer ay heure añ doo gis doomu aadama. Donc loolu mooy aspect dëkk bi nga xam ne mooy Diourbel. Moo tax ñu ñëw gisoo fi ku xeex, gisoo fi ku policier jàpp. Beneen région bu mu doon Chaque 5 minutes nga gis policier yi embarqué kenn di yóbbu. Mais fii gisagoo ku policier yi ne puusal. Donc loolu rek satisfaction la. Ba pare Diourbel nag xamuñu woon ne dañoo bëgg làmb. 3 jours yëpp dañ def le plein. Rempli à craquer la def. Nga xam ne kon loolu mooy satisfaction mbër yi. Bu ñëwee ci làmb di bëree, la ñuy bëgg mooy mu am public, ñu kontaan, mën a évoluer, mën a bëree. Te loolu am na fi depuis 3 jours yi. Ñun fi ñu dal, ay xale ndongo daara, ay xale école de foot ñooy ñëw di añandoo ak ñun, ñooy ñëw di reerandoo ak ñun, familiariser ak ñun. Boo ñu gisoon bu ñuy génn kër ga di ñibbi di ñëw ci làmb ji, ñu ne 4 heures la ñu war a quitter kër ga, day mel ni xale yëpp dañuy ñëw taxaw ci buntu kër gi comme booy bëree Dakar sa buntu kër, topp oto ba tali bi ñu doog a wàññeekuwaat. Nga xam ne kon làmb valeur bi ko Sénégal war a jox, non ma jox ko de, mais nañ ko dolli.
Mooy suñu culture.
Mooy suñu lépp, waaye dañuy waxante dëgg, dañuy waxante ne fi ne.
Présence su, nee na présence su Gris Bordeaux ak Tapha Tine ak Eumeu Sène.
Mais loolu dafa jaadu, dañoo delloo cër, dañoo delloo njëkkal yi nga xamante ne mooy làmb, parce que ñoom lu ñu mun doon it làmb lañ ko def. Bu ñu demoon ca marché ba di fecc du sofe, basket ba di fecc, waaye drapeau chef de l'État, waxuma sax chef de l'État, mais région bu ne présent, région bu ne nga am fa force, nga ñëw bëggal leen, sagal le ministre Matar Ba, c'est énorme, c'est fort. Naa taxaw nag remercier, féliciter le ministre Matar Ba. Xam naa dinañu ne maa féetee ak moom. Waaw, maa féetee ak moom. Li ma féetee ak moom nag amul dara lu ci am lu lépp tegu ci yoon. Da koy wax, ma koy wax. Gis naa ko muy liggéey ci sport. Moo tax Yàlla sagal na ko, indi ko Coupe d'Afrique. Yàlla mën na koo bette leneen. Te nag wax dëgg Yàlla nag, dañuy wax porte-bonheur day am ci lu mu mun doon. Bi mu fi nekkee la infrastructure sportive yi bari, bi mu fi nekkee la les sportifs seen podium bari, dañ gën a jox considération sportif, parce que moom ci mouvement sportif la jógee. Ku jógee ci mouvement sportif nag, boo yoree sport su doxul yow doo yow. Donc vraiment ses portes sont ouvertes. Ku ko woo mu jël la, ku ko song mu la mission la, di dimbali ay nit, ay sportifs yu sonn, ay sportifs yu feebar tëdd seen kër mënuñu faju, mu jël leen, loger leen, fajal leen. Yu baax yooyu boo koy def dañ koy wax, ndax lu baax boo gisee ko koy def wax ko, ndax ñi dul def lu baax di def lu baax. Ki ma gis muy bëri ci boppam dama cee gis waaye ki ñaan Bandi 40 ans.
Bandi 40 ans.
Damaa dem ba ci entraîneur am ne ko kii dama koo soxla, dama ko soxla sama écurie, ndax man damaa bëgg mbër muy bëre. Te moom bu ñu nee prix li muy lijjanti mooy nu mu la daane, du xool noo ko daane de, mais loolu mooy lamb. Lii système la de, 3 minutes la, ku gën a offensif yaay gagné. Donc Bandi 40 damay daal père Moustapha Gueye soxla na ko. Te en plus maag papaam dañoo bëre mbapat te xaw moon na mooy baayam.
Bandi 40 ans.
Papaam mi ngi tuddoon Boy Melax. Autant am na ko daan teg ay xottu butéel di ko joggi mbaa mu koy yëy. Sama génération la. Ñu koy woowee Boy Melax. Daan bëre mbapat. Maag moom mosu ñoo bëre mbapat bu tàng Fass. Pikine la dëkkoon. Mais nag d'un seul coup kenn gisatu ko, xamatuñ fu ñu ne. Mu ne ma kooku mooy sama papa, moom moo jur Tafa. Ba ma ko waxee yàgg na, sama yaay xam na la. Parce que maag papaam ak yaayam daje woon nañu Gambie. Parce que moom daan dem Gambie di campagne di bëree moom papaam. Ba ma ko waxee laa ko ne yow nag maay sa baay, ñëwal ma jàngal la xeex, yokk sa doole nga bokk ci làmb ji. Nee na ma nag am na ci écurie bu mu nekk, du ma ko forcer, mais su ko intéressé mu ñëw ñu yokkal ko lépp la ko ñooñ doon yokk. Ma finaliser pour dire que ne tey la dimanche, final drapeau chef de l'État. Dimanche bi ñu jëm dañuy raxas drapeau chef de l'État bi ca drapeau Matar Ba, mise 5 millions, stade Iba Mar Diop pour trois catégories. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Vous êtes invités Bantamba. Yéen a fa war a jiitu te da ngeen war a def sax direct. Bu ngeen capable ñu leen def direct.
Naka nga gisee compétition bi ren, métti?
Waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Sant sama écurie nag, sant sama entraîneur bu baax daal. Waaw.
Ñu gis la nga pare léegi final open bi. Léegi ñu ngi jëm ci finalu par équipe bi. Dakar nga war a daje ak Fatick.
Waaw, di ñaan Yàlla jël ko nag, wax dëgg Yàlla. Parce que waa Dakar dañoo yëpp suñu ay kilifa ñoo fa nekk, yónni ñu, yaa xam nañu tamit. Ñu def lu reyante pour Yàlla may ndam. Loolu kese moo tax daal, di ñaan Yàlla nag équipe Dakar jël ko barke Seydina Mohamed.
Compétition métti.
Ah.
Compétition métti.
Non, comme tamit ñëpp xamante ne miin nañ quoi.
Loo yëg sa yaram, loo yëg sa yaram?
Sant Yàlla bu baax.
Ngi fii ci Diourbel, 22e édition drapeau chef de l'État. Ñu ñëw fii, ma gis la nga ñëw ci stade bi ànd ak Gris Bordeaux, Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom muy Eumeu Sène Sarak. Tey complicité bi d'abord bi nga am.
Waaw, mbégte lañu am ñëw ci drapeau chef de l'État, di bés bu màgg ci wàllu làmb. Ñu defe ko fii ci Diourbel, gis fi une mobilisation, une bonne organisation. Doomu Bawol ku mel ni ministre Dame Diop taxawu CNG, taxawu CRG, gouverneur def liggéey bi, ñu def lii nga xamante ni mooy 22e édition du drapeau du chef de l'État. Mu nekk une totale réussite. Wax nga ko, VIP yëpp presque ñëw nañu. Ñoom Balla Gaye ak ñëpp, ku ci ne amoon na yéene ñëw. Tapha Tine ñëw na, Eumeu Sène moom min nañ ko gis ci lu mel nii, parce que fu drapeau chef de l'État am dana ñëw. Gris Bordeaux, président lutteur yi, moom bu fi teewee rek képp kuy lutteur ci làmb ji teew nga. Te gis nga teewuñu ñëw solu toog, dañu ñëw sumi seen i yére, yëngal seen yaram, bégal fans yi. Lii mooy wane ne boo nekkee ci mbir da nga koy gëm, boo nekkee ci mbir da nga koy bëgg. Am na leneen lu ma seetlu aussi ci ren, mooy organisation bi, promoteur de lutte yi laa gis ñuy organiser. Loolu mooy wane làmb ji joxante nañ loxo, te lii mooy yoon wi nga xamante mooy tax mu dem kanam. Donc ñu ngi sant ñëpp, di ndokkal président Macky Sall, di gërëm bu baax le président Bira, di leen gërëm yéen taskati xibaar yi, mais di sant it suñu collègue Dame Diop ci taxaw bi mu taxawu sportif yi. Gis ngeen léegi ñuy joxe ay diplôme formation professionnelle garde rapprochée, te ki ko def moom moo ko jàppale ci li ñuy waxee état employeur, jàppale ko ba mu mën a def li nga xamante ne mooy formation boobu. 500 mbër tey, sécurité arène bi yëpp ñoom ñoo ko yor, te ndimbalu Dame Diop ci ndigalu président Macky Sall lañ mën a defee loolu. Kon tey sotti ci ak def ci la. Sant nañ fii ci Njaareem, li ñu fi doon wut am nañu ko, yëf yi am na solo. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Bu ñu ko jot bi mayee rek, dañu fexe ba ñëw def ci suñu partition. Diourbel du Ndakaaru, te su ma fi teewee rek, Yàlla xam ni teewal naa fi mbër yëpp. Waaye bari nañu fi jaar avant mu fi ñëw. Tapha Tine mi ngi fi woon.
Sène sa frère.
Eumeu Sène sama frère mi ngi fi woon. Boy Niang jot na ko tënk, waaye waroon na fi teew. Bombardier waxi nopp, waaye ku ñu teew rek teewal nañ ñëpp.
En tant que président des lutteurs nationaux en actif, loolu naka nga gisee drapeau chef de l'État?
À chaque fois saa yu ñëwee rek, saa yu ñëwee rek day gën a am ampleur, parce que nag bés bi dafa am borom, le président de la République. C'est normal à chaque fois rek ñuy war a def ay innovation, muy gën di am niveau, parce que quoi qu'on dise rek mooy ren gën na am punch. Ma gën ci am contentement nag, suma rak, suma frère, suma poulain jël ko, Serigne Ndiaye. Ñu am yaakaar ci moom lool, mu nekk ci lancé bu doy waar. Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla kattanal, wéral ko ba fi mu bëgg a yóbbu làmb ci carrière am mu def ko.
Ñu ngi ci troisième place, Diourbel Saint-Louis, 66 kilos. Waaw, troisième place, Diourbel moo jëloon drapeau chef de l'État bi ñu génn ca Kaolack. Diourbel moo ko jëloon. Ren troisième place lay xëccoo dogante mook Saint-Louis, diggante mook Louga, Diourbel Louga. Troisième place, Diourbel Louga, 66 kilos. Waaw, da ngay jël avertissement, avertissement. Waaw, mënul ñàkk avertissement. Arbitre soufflé waat na. 66 kilos, Diourbel Louga, 66 kilos. Kan mooy jël troisième place drapeau chef de l'État? Diourbel moo jëloon drapeau chef de l'État at mi passé foofu ca Kaolack. Ren troisième place lay xëccoo, 66 kilos, Diourbel Louga, Diourbel Louga, Diourbel Louga, 66 kilos. Waaw, boo defee trois appuis da ngay ñàkk. Soo defee trois appuis da ngay ñàkk. Mame Balla Mboup, borom Bantamba TV, Mame Balla, maa ngi lay ziare. Mame Balla Mboup, Père Bakaay, nuyu naa la, suñu papa ji. 66 kilos, 66 kilos. Maa ngi nuyu waa Mbirkilaan, ndeysaan, sama dëkk Mbirkilaan, nuyu naa leen. Waa Mbirkilaan, nuyu naa leen. Mbugut Njaay, maa ngi lay nuyu Mbugut. Waaw waaw. Maa ngi laa ziyaare 66 kilos. Maa ngi nuyu sama cameraman bi. Arbitre attewaat na, boo jëlee avertissement baaxut ci yow. Mbitan arbitre suuf la waat na. Arbitre suuf la waat na. Yéen a ngi ci Bantamba TV. Arbitre suuf la waat na. 66 kilos. Diourbel Louga. Jàpp na ko, ngoobu na ko, ngoobu na ko, ngoobu na ko. Xale yi ñoo mën a bëre. Jëlal. Laa ilaha illallah. Waaw, bat mu mooy. Laa ilaha illallah. Ndeysaan. Dalay daan. Dalay daan. Mi ngi jargandoo ak moom. Dalay daan. Ñàkk nga. Ñàkk nga. Ñàkk nga. Bleu moo daan, ceinture bleu. Ceinture bleu moo daan. 76 kilos. Bu ñu jógee 66 kilos bi. Bu ñu jógee 76 kilos bi. 66 kilos la jógee dem ci 76 kilos. 76 kilos Diourbel. Diourbel Louga, Louga 1, Diourbel 0. Louga 1, Diourbel 0. 76 kilos. Laa ilaaha illallaah, mbaa ñàkk ko, ñàkk na. Diourbel 2, Louga 2, 1 1 1 1 1. Waaw waaw. Ah, waaye Louga amul 86 kilos. Kon 2-1 lay doon diggante Diourbel Louga, 2-1. Diourbel su daanee day gagné. Diourbel su daanee day gagné. 100 kilos. Diourbel Louga. 100 kilos Diourbel Louga. Laa ilaaha illallaah, Louga. Louga Diourbel. Louga Diourbel. Louga Diourbel. Louga Diourbel. Louga Diourbel. Louga Diourbel. Laa ilaaha illallah. Diourbel gagné na. Diourbel gagné na. Diourbel gagné na. Diourbel gagné na. Troisième place. Diourbel Louga plus de 100 kilos. Diourbel Louga plus de 100 kilos. Waaye Diourbel gagné na. Ndax am na 3-1. Waaye dañuy bëre plus de 100 kilos bi, Diourbel Louga troisième place. Drapeau chef de l'État. Bantamba TV. Mame Balla Mboup. Diourbel Louga plus de 100 kilos. Diourbel am na 3, Louga am 1. Kon mën na ne Louga, Diourbel gagné na ko. Kon Diourbel jël na troisième place ci drapeau chef de l'État bi. Diourbel moo jël troisième place ci drapeau chef de l'État bi. Bi passé moo ko gagné ca Kaolack. Waaye moo jël troisième place bi fii ci Diourbel, drapeau chef de l'État 2022. 22e édition. Drapeau chef de l'État 22e édition à Diourbel 2022. Diourbel Louga troisième place. Diourbel Louga troisième place, plus de 100. Mame Balla Mboup.
Babacar Sarr.
Diourbel gagné na ko.
Ndeysaan. Par combien de points?
3-0, 3-1.
Ndeysaan, bi mooy dernier combat bi.
4-1 lay doon.
Laay laay la laa, war na ko ndomba.
Louga amul 86 kilos.
Déedéet.
Moo taxit Boy Faye war na ko ndomba.
Cey Boy Faye aka doy waar.
Mbaa du leen dóor 4-1.
Boy Faye. Boy Faye ak Ngor Ñaax. Ak boy bu naan boy bandi 40 ans bi. Boy yooyu yëpp ay ndaanaan lañu ci wàll.
Maanaam boo yee ndaanaan.
Waaye kenn du Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye.
Laay laay la laa.
Borom ñetti final yi.
Jeex na, jeex na.
Jeex na.
4-1. Babacar.
Waaw.
Babacar Mbirkilaan.
Waaw.
Neex a fekk Kaolack, mon ami, mon frère.
Mame Balla.
Ci
Champion champion du Final lañ jëm, drapeau Sénégal.
ah. Fatick ceinture rouge, Dakar ceinture bleue. Maam Cheikh, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, borom Rufisque. Ndeysaan, suma cameraman bu ñaawul bi. Waaye Pa Modou Mbaye le grand monteur. Fàttewuma la benn yoon. Suma rakk, suma xarit. Maa ngi fii ci Diourbel, ci stade Ely Manel Fall. Ñoo ngi ci final bi. Final bi nga xamante ne Dakar ak Fatick ñoom ñoo ko war a bëre. Revanche la ñuy bëre, Babacar Sarr.
Mame Balla.
Ca Kolda leen daje woon, Dakar gagné ko 3-1. Tey ñu war a dajewaat fii ci Diourbel, mu nekk revanche bu mag. Waaye kenn du Serigne Ndiaye, borom ñetti final ci benn takkusaan. Mu war a dajeeg Doudou Sané, daan ko démb, daan ko tey, ñu war a dajewaat.
Ñu war a dajewaat ci final par contre par équipe.
Par équipe bi. Plus de 100 kilos. Combat ba dem na 76 kilos. Acca 66 kilos bi.
76 kilos yi.
Waaw.
Premier combat 66 kilos, catégorie 66 kilos.
Fatick ceinture rouge.
Fatick ceinture rouge, Dakar ceinture bleue. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo.
Entraîneur Amadou Kati Diop jël na ko. Fatick jël na ko. Fatick jël na ko.
Waaw waaw. Lu xew? Lu xew? Lu xew? Ñu déglu arbitre bi.
Ah.
Waaw, avertissement, sortie délibérée. Nga ne entraîneur Amadou Kati Diop.
Amadou Kati Diop.
Directeur technique Le deuxième tigre de Fass.
Moustapha Gueye. Waaw. Ndeysaan, ay Mame Balla.
Ndeysaan.
Yaay ndaanaan.
Kenn du yow.
Kenn du Bantamba TV.
Ndeysaan.
Père Bakaay nuyu nañ ko.
Billaay ndeysaan.
Def na ci lamb lu ne.
Billaay mbay jéeri woon.
Combat ba dem na, Mame Balla, 66 kilos.
Ndeysaan, 66 kilos. Waaw waaw. Jël na ko. Daa yaa jeex na. Jeex na.
Bokkul.
Ah voilà.
Jeexul, jeexul.
Jeexul.
Daa génn train bi.
Mais la lutte simple compliqué na.
Waaw, lii li gros la.
Lutte gréco.
Li gréco la. Lii dañ koy bëre pour xale yi min ko pour CEDEAO. Li gréco la, Mame Balla.
Ah, tournoi CEDEAO.
Tournoi CEDEAO, Mame Balla, ndeysaan.
Tournoi CEDEAO dafa am solo.
Day am avertissement. Arbitre yaa ngi waxtaan seen biir. Du ko jox jël bi. Kaay jël avertissement. Waaw waaw, ku ne am na benn avertissement. Waaw waaw.
Ñoom ñaar ku ne am nga benn.
Ku ne am na benn. Dakar Fatick la, derby la. Du yomb. Revanche la, jël na ko. Jël na ko. Mame Balla jël na ko. Laa ilaaha illallaah. Xale yee mën a bëre. Da lay daan. Da lay daan. Jeex na.
Dakar ah.
Fatick ñàkk na.
Dakar gagné na.
Dakar gagné na. 1-0 pour Dakar. Mame Balla, 1-0 pour Dakar. Lii damay fàttali ko ca Kolda. 3-1 la ko Dakar dooroon. Jël ko. Tey ñu war a dajewaat fii Diourbel. Mu nekk lu garaaw, Mame Balla.
Mu nekk lu doy waar, Babacar Sarr.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu ngi jëm ci 76 kilos bi.
66 kilos bi.
76 kilos bi lañ jëm.
Waaye kenn du 96 kilos bi, bandi 40 ans.
86 kilos.
86 kilos, bandi 40 ans. Combat boobu moo ne suñ kanam suñ jógee ci bii.
Mais Moustapha Gueye nee na ma xale boobu xale bu doy waar.
Ah.
Nee na ma compétition bi yëpp xale boobu la ci bàyyi xel.
Ndeysaan.
Léegi laa ko introsé moom.
Lambalog la.
Ñu xool ni waa di mu jékki gëtëm. Ñu ngi dem ci 76 kilos.
Recours la ñuy bindaat.
Recours la ñuy bind nii.
Recours la ñuy bind.
Kon d'accordul ci jël.
Fatick recours rek. Fatick recours rek. Dakar Fatick revanche. Hey Serigne Ndiaye, Doudou Sané revanche. Moussa 76 kilos final. 1-0 pour Dakar. Dakar Fatick 76 kilos. Final. Final Dakar Fatick 76 kilos. Final Dakar Fatick 76 kilos. 1-0 pour Dakar. Dakar ceinture bleue. Fatick ceinture rouge. Dakar ceinture bleue, Fatick ceinture rouge. 1-0 pour Dakar. 76 kilos. 76 kilos. Ceinture rouge Fatick, ceinture bleue Dakar. Yéen a ngi ci Bantamba TV. Dakar Fatick. Drapeau chef de l'État 2022. 22e édition à Diourbel. 1-0 pour Dakar. 1-0 pour Dakar. Arbitre mu ngi leen bëre leen. Arbitre mu ngi leen bëre leen.
Dakar Fatick 76 kilos. Dakar Fatick 76 kilos. 1-0 pour Dakar. Ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi. Ñu ngi dóorante loxo. Dakar ceinture bleue, Fatick ceinture rouge. 76 kilos. Laa ilaaha, file na ko mbañ. Revanche la. Dakar Fatick revanche la. Jël na ko. Fatick jël na. Mbaa doo génn. Mbaa doo génn. Dakar Fatick. Dakar Fatick. Dakar Fatick. Dakar Fatick 76 kilos. Dakar Fatick 76 kilos. Fatick mbaa doo génn. Fatick mbaa doo génn. Fatick mbaa doo génn, soo génn am avertissement. Dakar Fatick 76 kilos. Dakar Fatick 76 kilos. Dakar Fatick. Dakar ceinture bleue, Fatick ceinture rouge. Taxali ko nen, ñëw leen, ñëw leen. Arbitre woo na leen. Avertissement. Avertissement pour Fatick. Fatick am na benn avertissement. Fatick am na benn avertissement. Fatick am na benn avertissement. 1-0 pour Dakar. 1-0 pour Dakar. Dakar Fatick 76 kilos. Di leen fàttali 66 kilos bi Dakar moo daan Fatick. Ñu ngi ci 76 kilos bi. Fatick am na benn avertissement. La ilaha illallah. Dakar Fatick. Fatick soo bëreewul bu temps bi jeexee da ngay ñàkk. 76 kilos Dakar Fatick. Hey Mame Balla Mboup. Lamb ji neex na Mame Balla. Mame Balla Mboup Dakar Fatick revanche. Lu xew arbitre, lu xew? Mbitan mbitan, arbitre taxal na leen. Dakar Fatick 1-0 pour Dakar. 1-0 pour Dakar. 1-0 pour Dakar. Dakar Fatick. Dakar Fatick 76 kilos. Bu temps bi jeexee Fatick day ñàkk ndax am na avertissement. 1-0 pour Dakar. 1-0 pour Dakar. Dakar Fatick 76 kilos. Fatick am na benn avertissement. Fatick am na benn avertissement. Ñu ngi ci 76 kilos yi. Finale par équipe. Dakar Fatick, drapeau chef de l'État. Jël na ko. Laa ilaaha illallaah, da ka bëgg a génne. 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 Laa ilaaha illallaah, da ka bëgg a génne. Soo génnee ñàkk. Soo génnee ñàkk. Dakar Fatick. Jël na ko, jël na tànk ba. Jël na tànk ba. Fatick jël na tànk ba. Fatick jël na tànk ba. Fatick jël na tànk ba. Laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah, Dakar Fatick. Mame Balla, xale yaa ngi bëre.
Xale yaa ngi bëre lu neex, Babacar.
Dakar Fatick.
Dakar Fatick.
Mame Balla, Fatick dugal na recours.
Ndeysaan, Fatick dugal na recours mais.
Waaye recours ba jàllul.
Recours ba jàllul.
1-0 pour Dakar.
1-0 pour Dakar. Ñoo ngi ci catégorie 76 kilos.
76 kilos. Waaye Fatick am na benn avertissement.
Am na benn avertissement.
Waaw, bu temps bi jeexee Fatick day ñàkk.
Fatick day ñàkk, bu boobaa Dakar day am 2-0.
2-0, waaw. Waaye Tony moo war a jàkkaarloog Bandi 40 ans.
Bandi 40 ans.
Moog Tony.
Xale bu doy waar.
Ndaw combat.
Combat bu neex.
Aca 76 kilos bi. Bu temps bi jeexee nga ñàkk, bëreel. Après Tony. Bu temps bi jeexee da ngay ñàkk, bëreel. Yaa ngi ci benn avertissement ci 76 kilos bi, Dakar Fatick. Dakar Fatick 76 kilos.
Dakar ceinture bleu, Fatick ceinture rouge. Bëreel balaa temps bi jeex. Bu temps bi jeexee nga perte. Arbitre nga signalé, temps bi day jeex. Fatick, bu temps bi jeexee da ngay perte. Laa ilaha illallah. Waa jaa ngi ci chrono bi. Père Ambroise moo ne ci chrono bi. Bu temps bi jeexee, Mame Balla, Fatick day ñàkk.
Fatick day ñàkk bu temps bi jeexee, Babacar Sarr.
Ndax am na benn avertissement.
Ndax am na benn avertissement.
Ndeysaan.
Bu ko defee Dakar am 2-0.
Am 2-0.
Ñu jëm ci catégorie 86 kilos bi.
Mu ngoog.
Diggante Bandi 44.
Catégorie 100 kilos.
Ak Tony.
Waaw. 86 kilos. Ci 86 kilos lañ jëm suñ paree ci lii. Fatick, bëreel, temps bi day jeex. Bu jeexee nga ñàkk. 76 kilos. Fatick am na benn avertissement. Bu temps bi jeexee nga ñàkk. Soo génnee ñàkk. Bu temps bi jeexee nga ñàkk, boo génnee ñàkk. Temps ba jeex na. Ah, temps ba jeex na. Fatick ñàkk na. 2-0 pour Dakar.
2-0 pour Dakar, Babacar Sarr.
2-0 pour Dakar. Moustapha Gueye génnal, directeur technique. Dakar gagné na. Moustapha Gueye bul dugg. Bandi 40 ans, Tony 86 kilos.
Mi ngi ci de.
Tafa Gueye daa kontaan.
Mi ngi ci, mi ngi ci.
C'est la première fois muy une équipe bi.
Maam Cheikh, jëlal loolu.
Dem final.
Ndeysaan.
Tafa Gueye daa kontaan.
Moustapha Gueye nee na ma ñoom ñaar daje nañu.
Ndeysaan.
Bëre nañ, daan nañ bëre.
Ndeysaan.
Moo tax xale bi dafa donnu bëre.
Mame Balla bu.
Ndeysaan.
Soo fi amutoon mu ñaaw.
Lamba ngi noonu.
Lamba longa. Aca, Bandi 40 ans ngi noonu. Ceinture rouge. Xoolal ma Bandi 40 ans. Jëmm ja mbër la.
Ndaanaan la.
Yaram ma mbër la.
Ndeysaan.
Xel ma day bëre.
Billaay ndeysaan.
Macha Allah, Mame Balla.
Ta bu arbitre sifflé rek mu dox sa kaw.
Wallahi. 2-0 pour Dakar. Fatick 0, Dakar 2.
Dakar bu amee ndam ci combat bi rek.
Combat ba dem na. Bandi 40 ans Tony Dakar. Bandi 40 ans Fatick, Tony Dakar. 96 kilos.
Arbitre bi sifflé na combat bi. Lu ma la waxoon, Tony bu arbitre sifflé rek day dox sa kaw.
Wallahi.
Moom Bandi 44, moom bi 40 ans, Bandi 40 ans, Bandi 40 ans. Laa ilaaha illallah.
Bandi daan na ko. Daan nañ Bandi 40 ans.
Laa ilaaha illallah. Tony daan na ko. Waaw, loolu mënul ñàkk.
Dakar jël na ko.
Dakar jël na ko. Tony mënul bëre compétition ba mu jeex te du ci am ndam.
Wallahi. Mais gis nga li Yàlla def.
Wane na boppam.
Ñëw na ba final am ndam.
Ndeysaan.
Ndam lu am solo ci ñoom.
Ba pare am ko ci un grand champion nag.
Waaw. Fatick ñàkk na.
Fatick ñàkk na, Dakar jël na compétition bi.
Tony Junior, ndeysaan. Tony Junior nga noonu. Mu ngi noonu di kabar Mame Balla. Tony Junior def na lu rëy.
C'est que Bandi 40 ans dafa respecté wul Tony.
Waaw, respecté ko.
Respecté wu ko.
Lamb da ngay respecté sa adversaire.
Dafa naagu ci combat ba mu ëpp nag. Mbokk yi, ñoo ngi ci quatrième combat bi, final chef de l'État, drapeau chef de l'État fii ci Diourbel. Ñoo ngi ci quatrième combat de la soirée, catégorie 100 kilos. Arbitre sifflé na combat bi.
Arbitre sifflé na combat bi. Dakar gagné na, mais dañuy mottali compétition bi. Ñu ngi ci 100 kilos bi, Mame Balla. Waaye am na combat bu neex bu ñuy xaar. Jël na ko.
Laay laay la laa. Mais Liw Coor, Liw Coor, Liw Coor daan na ko.
Liw Coor daan na 4-0. 4-0 Dakar. 4-0.
Liw Coor, xale bi moo daanoon jël bu rëy ba.
Waaw, macha Allah, Liw Coor. Waaye dafa mel dafa gaañu tànk.
Dafa gaañu.
Ndeysaan. 4-0. Dakar 4-0.
Day bëre bu doon 2-2 day daan rek wala Doudou daan ko. Bu doon 2-2 bu damoo day bëre. Loolu Doudou Sané moo ko war a mais pas Serigne.
Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di bëgg lu bare bare bare. Mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ni moom moo xewoon fi nga xamante ni moom mooy stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Mbokk yi, drapeau chef de l'État la, Diourbel moo ko organisé wu, waaye gis ngeen ni mu mujjee. Dakar jël na ko ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Fatick. Revanche lañ doon bëre ndax Dakar moo ko mujjee woon jël ca moom ci Kolda. Tey ñu doon bëri revanche. Gis ngeen quatre combats yi ñoom ñoo mujj am. Cinquième combat bi li tax amul, diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Serigne Ndiaye dafa blessé, moom moo tax combat boobu amul. Kon Dakar gagné na ki nga xamante ne mooy Fatick par 4 points. Mu nekk drapeau chef de l'État boo xamante ni drapeau bu am solo la ci wàllu làmb. Tey gis ngeen ni nga xamante ni ñoo fi teew. Le président Manga 2, dëkk nañ ko sunu micro, dégg ngeen li mu wax. Ah, président Birane Sène, Bira Sène mi ngi fi, mi ngi ci kaw tribune bi. Ah, Eumeu Sène, Tapha Tine, Gris Bordeaux, le président des lutteurs nationaux du Sénégal, wax tamit ay baat yu am solo. Mbokk yi, làmb ngi nii, làmb suñu culture, suñu sport national. Nanu jàppalewaat làmb ndax bëri na ay xale yoo xamante ne ay espoir lan, ñu ngi ci biir réew mi doon ay ndaanaan, kenn xamu leen ndax ci lu simple bi rek la ñuy yëngu. Babacar Sarr laa fi fekk, ah, suma confrère borom mbir clan, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay ziar, Mame Balla. Yaakaar naa comme ni nga ko waxee, drapeau de l'État bi amoon, yaakaar naa ne neex na, macha Allah. Mais dafa am lu rëy lu ci am. Serigne Ndiaye, kenn xaaru koon drapeau de l'État ren, ndax gaj na drapeau de l'État raar na. Waaye ren gis nañ Serigne Ndiaye, beneen Serigne Ndiaye ñu ne ci ginnaaw, ku mel ne Moustapha Gueye, ku mel ne Père Amadou Katou Diop, ñooñu andi ko tey. Yaakaar naa ne Dakar wane na lu rëy, gagné Fatick individuel, gagné ko par équipe, mu nekk lu am solo ci Dakar. Nekk na daal drapeau bu neex boo xamante ne comme ni nga ko wax, xale yi ñu fi gis ñuy bëre, suñu leen jàppalee ci làmb, ku mel ni Tony, ku mel ni Bara Kanata, ku mel ni Serigne Ndiaye, Doudou Sané, ñooñu ci làmb kenn mutu leen fàtte.
Ngor Ñaax.
Ngor Ñaax, macha Allah. Ñëwal Kaolack, daan ñëwal Fatick, ren mu ñëwal Kaolack, mu nekk lu garaaw.
Ordinateur.
Ordinateur ren ñëwul.
Xale yooyu ay champion la.
Ñëwul.
Naa ko sànq mu tuus.
Ganja Fama ñëwut.
Ganja Fama.
Ndeysaan, moo toj Kaolack.
Xale bu mën a bëre.
Bu mën a bëre. Am mbooloo. Daaw moo toj Kaolack. Ordinateur. Waaye Mame Balla, nañ xoolaat ci.
Ana Selembele.
Selembele ñëwut. Libidor ñëwut.
Oh.
Ndaanaan yooyu, macha Allah, ñëwuñu. Sa dañuy neexal lamb. Mais bëgg nañ tamit su ñëwut ñu ñëw bàkku si. Neexal lamb comme ordinateur. Loolu dafa bokk ci lamb. Yàgg nañ bëggal nit ñi. Kon bu leen sélectionné wut, ñu ñëw bàkku si, xam ne am nañ fi ñëw ay supporters yoo leen di xaar. Mame Balla, lamb neex na, macha Allah, na ci gars yi jàpp. Bantamba TV am na solo, waaye yow kenn du yow, da ngaa baax, da ngaa mën a boole. Géwél nii lay def, day boole. Mënoon nga maa ñëw na xaw ma la mbir kaan nga jógee xeeb ma, waaye defoo ko, dag maa boole. Wala nga Sénégal lépp benn la. Kontaan naa ci yow, yàlla na la Yàlla fay, Mame Balla. Yaa baax, yaa gore.
Kenn gënu la.
Jërëjëf.
E maam Cheikh, suma cameraman, e bëgg naa ci yow. Mais maam Cheikh, gis nga fi ma génn de. Ah, Pamadou Mbaye le grand monteur, te dama sañse de, robe bu baax laa def. Samay maître dafa jot de. Ah, mais nag wuy ma Modou Fall Mbuub moo ma sañseel, sama rak jaal mu bëgg jaal caam. Dundal sa dund am na solo, loo dund doyul. Booy Caatu Rebeuss, yow booy xoola booy bi, yow la ngay def drapeau chef de l'État?
Kontaan rek, comme Dakar jël na ko te ñun Dakar la ñuy représenté, dañoo bëgg rek. Diourbel lañ ko yéene woon, Diourbel teel a toog. Bu ko Dakar jël, maintenant Diourbel jël na ko rek, ñëpp a kontaan. Barke Serigne Touba Mbacké. Di wax nag Papa Boy Djiné ñëw ñu bëree. Baye Balla.
Après ce combat ak Siteu bu Ngor, mais booy keroog lan moo la dal?
Lamb la rek, mais sant bi li ci sama kam laay xool. Papa Boy Djiné na ñëw ñu bëre, bu bañee Onde fa ñëw ñu bëre. Papa Boy Djiné moom naa ko mën a bañ ci lamb. Li ma am ci victoire amu ko ci victoire, moom ay défaite. Na ñëw ma may ko chance, ay morom lan maam moom lamb ñe ren. Papa Boy Djiné, Serigne Ndeye Gueye, jël avance ma duma la daan la, barke maam Serap Fall.
Léegi final bi jeex na, jël ngeen final bi, lan ngeen di wax?
Mais kontaan, kontaan, xam nga comme suñu borom may nañ ndam, dañ koy sant moom. Bilaahi nag lii rek moo ñu waat nag. Père Moustapha Gueye dafa sonn si ñun ak Père Kati. Père Kati, Père Kati kilifa la. Waaw, dafa bàyyi lépp ñëw di finaan ak ñun. Xam nga du ñu teg lu metti suba ak ngoon. Père chaque jour muy xëy di ut ñun lu ñuy lekk. Xool lu ñu neex la ñuy lekk, lu ñu bëgg a xool namuñu dara, lu ñu bëgg la ñuy lekk. Kon tey ñun lii rek lañ ko mën a fayee, barki Serigne Touba. Xool sedda.
Xam nga Mënuñ dara, Yàlla rek moo ñu jàppale. Tey ñun lii lañu amoon yéene pour andi Dakar. Wax dëgg si Yàlla, ku ne ñëw na fi, xam nga, te Dakar gëj na ko jël. Tey bu ñu jëlee pour ñu ñëw accompagner Dakar, tey ñu ñëw am leneen lu ñu gis si Tony. 2 jours yi ñuy dégg lu ne, mais xam nañ ni y a quelque chose. Mais nag bu Tony ñëwee, lu wallahi na si barki Seydina Mohamed, démb dañoo toog si guddi, ñun ñëpp ñu toog réunion en général bay jooy. Barki Cheikh Ahmed Bamba, ma leen ni suba bu ma daanul ma xàcc doon chrétien, parce que xam naa ne ki ma dajeel maa ko man, maa ko ëpp doole. Mais nag lamb day doon loo xamante ni da ngay yëg si sa yaram loo xamante ni nga xam ne parce que favori dafa métti. Xam nga yow équipe yëpp di la waajal, ñëpp di la waajal, xam nga amaana ay nit sax dina la jéem a kii te doo leen daje. Mais daal dañuy santaat Yàlla bu baax, di jël trophée bi di ko joxaat suñu maam papa Kati Diop, xam nga Amadou Kati Diop, parce que lépp liggéeyam la. Barki Alxuraan, dama taxaw moo ni Tony combat bi kii du Cheikh man lenn mooy sama problème, nga ñàkk bëre, mais boo bëree doo moroomu ñii. Moo tax tey ma leen di ñun ñëpp taxaw naa Tony teey daan am nañ deux, ma leen di kii du mat une minute dama koy daan incha Allah, parce que yéen boobu la ñu amoon di nuyu gars yi si jàpp bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Naka nga gisee compétition bi ren ak lan ngay wax équipe bu Dakar?
Non, compétition bi dafa neex. Le meilleur a gagné. Xam nga, gis nga compétition kenn du ko gagné en avance. Te it il faut que ñuy seet nu ñuy waxee. Li ma la mun a résumer mooy drapeau ren ay surprise kese la ba fin. Mais nag loolu mooy sport nag.
Surprise bi mooy lan?
Waaw, mais xam nga dama lay jox rek benn exemple ci Kaolack. Boo xoolee ñi ñu indi, kenn mënu leen. Bu ko jëloon dañuy wax ne mun na ko war a jël. Mais gis nga ñan ñoo leen éliminé. Gis nga, donc dama la ne Dakar def na mérite, yàgg na ko ut. Yàlla may na ko tey, Yàlla na ko jik.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ñun waa Bawol moom loolu lañ mën daan teral gan lañ mën. Depuis 3 jours yëpp ñoo ngi leen di teral, di nga xam ne fii moom Bawol ku fi dëkk rek dëkk réew dëkk teranga. Di féliciter nag waa 2STV ak seen chaîne bi Bantamba TV. Vraiment maa ngi leen di bëggee, di bëggee Modou Mbaye, di bëggee Bécaye, di xam ne promoteur bu fi nekk Sénégal tey yéen a tax mu siiw. Su demee tamit day ñëwaat. Waaw, ndax foofu la affaire yi ne. Waaw, bu leen tiit, bu leen ragal, 2STV ñoo ngi seen kanam, ñoo ngi seen ginnaaw, bu leen ragal dara. Bécaye Mbaye ak Modou Mbaye chaque jour ñoo ngi leen di suivre, même ci koor gi ñoo ngi leen di suivre bu baax a baax. Ñu ngi suivre waa 2STV, di leen ñaanal ca kaw ca kanam ak Bantamba TV.
Tarata sinangindo fan ñu nga naan cosaani maam lo. Tarata, tarata sinangindo fan ñele ñu nga naan Kongo lo. Lambu cosaani maam la, bëre baaxu góor la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Bëre jëlu xuloo, lambu jëlu di ŋaayo. Bii ñoo ko moom, bii ñun ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo. Yéen yéenay dëkkal cosaani maam la. Lambu jëlu xiiroo ŋaayoo. Barki démb Njaay, drapeau ancien gloire ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lambu jël du ñaaw. Kon yane mbaro juttu fanandinke ay mexe xaaga juwaado. Sarata, sarata sinangindo fa ñu nga naan ndongo dem na. Kon laare, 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 laari boro, waaw. Laare, laare, yow laari boro, waaw. Aduna ko
Ñoo jor sax yu takk ñoo jaraway te ñoo dim waagu ñaay. Gisal.